Sant Yàlla, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo waral ay teraanga ci yenn ci ay bisam. Mooy buur bi nga xam ne moo yëkkatil diine jii di lislaam ay waxtu yoo xam ne daf ko def muy ay ter ci jullit ñi. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeyoo ak jaamu. Jaamu nga mën a jural njariñ ki koy jaamu, ñàkk gaa jaamu mën a jur lool ku dul Yàlla, moom rekk la. Noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne Sayyiduna Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na julli ak sëlmal nekk ci moom, moom ñooñam ñi nga xam ne ay way ragal Yàlla lañ, ak saxaabaam ya nga xam ne ay way yërëmante lañ, waaye ay way dëgër ci ngëm lañ. Mbokk yi, ajuma jële ci ginnaaw nga xam ne moo doon ajuma ji mujj ci weeru rajab, ñu ngi woon ci waxtaane ngëneelal naafila. Buñ ne naafila nag mooy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki ci coobareem la koy defee, farataaluñ ko ci moom. Ñàkk gaa def du jur bàkkaar, waaye def ga nag mën naa jur yiwu bari. Léeg-léeg sax ñu dige ci ay naafila yiw woo xam ne dige wuñ ko ca farata ya. Bu dee ci koor, bu dee ci aj Màkka la, ndax aj Màkka benn yoon bi rek mooy farata. Boo xasee def benn yoon, baneen boo defati da ngaa naafila. Umra ji yoon wu njëkk yi mooy farata, boo ko defee benn yoon, waxtu woo ko defati da ngaa naafila. Bu dee asaka nag moom at mu nekk dafay doon farata ci yow. Naafila yi, julli yi, lu ci dul julli juróom naafila lay doon. Te bay xool sax jaamu Yàlla bi li ñu farataal ci moom ci ay naafila moo ëpp, maanaam li ñu sunnaal la bëgg a wax ci moom ci ay naafila moo ëpp li ñu farataal ci moom ci ay julli. Loola nag li ci borom bi tabaraka wa taala jublu mooy nit ñi bañ a sànq seeni dund, ndax ni ñu koy faral di waxe fii lu bari, dundu doomu aadama dafay lu gàtt. Diir su gàtt soosu nit ki di sax ci kaw suuf, boole ceeg yitte yi addunaam akub tële, léeg-léeg mu tawat, léeg-léeg mu nekk ci tabje, léeg-léeg mu nekk ci ay njàqare. Diggante yooyu yëpp doo ci tala jaamu sa borom. Diir yi ngay jaamu Yàlla ay diir yu gàtt la, diir yu néew la. La ngay jaamu it am na yeneen yuy tàbbi ci biir jaamu ga yoo xam ne mën naa tax kii jaamu duñ ko nangul. Kon su ko defee nag jëf yu néew yooyu nga xam ne moom la nit di def te war ko yóbbu ci bàmmeelam, tëdd fa diir bu yàgg boo xam ne li mu doon jëf ci àdduna moom la fay dunde. Ku ko xamee noonu, lépp luñ la digal ci lu baax muy ak naafila da nga ciy farlu ngir dafe def ko mu doon dawal yiw boo xam ne da nga koy dawal ci sa bàmmeel. Tuddoon nañ ci ñaari raakay fajar, moom lañ njëkke woon, ndax bu nit ki yewwoo ci ay nelaw mooy julli gi muy njëkk a julli. Waxoon nañ ne Rasulullahi nee na àdduna ak li ci biiram ñaari rakkay fajar ko gën. Jàngale woon nañ ci julli yoor yoor. Rasulullahi nee na képp ku ko farataal, ku ko sunnaal ci sa dund, ëllëg yowmal xiyaam mooy jàpp ci sa loxo ba yóbbu la ci kanam Yàlla, ne ko yow sama borom, sa jaam bii wattul ma ko fii ci pénc mi, bu mu fi gis lu ko naqari mbaa lu koy tiitloo, ndax ba ñu nekk ci àdduna daf maa wattu woon man julli yoor yoor. Ñu tegoon ci it naafila yi ñuy naafila lu jiitu julli tisbaar muy ñeenti rakka, julli tisbaar ginnaaw bi ñeenti rakka, boo jullee tisbaar ba noppi muy juróom-ñett, ak julli tisbaar gi muy 14 rakka, 12 rakka. Rasulullahi nee na ku ko saxal sa yaram araam na ci sawara. Ba ca tegu mooy julli takkusaan, ñeenti rakka lu jiitu ngay julli takkusaan. Ginnaaw takkusaan nag deesu ci naafila ba keroog jant bi di sox. Waaye nag bala ngaa julli takkusaan nga naafila ñeenti rakka. Rasulullahi nee na Yàlla na Yàlla yërëm jaam boo xam ne day def bala moo julli takkusaan naafila ñeenti rakka door julli takkusaan. Mbokk yooyu lu am solo la tamat farataal. Kon nag biñ ciy teg mooy julli timis. Julli timis nag Cheikhul Xadim nee na wa akadu nafla bu aydal maghribi sitan aw isnatayni an gayri nabi. Nee na feddali nañ ci jaamu Yàlla bu nekk boo jullee timis ba noppi benn Nga julli ñaari rakka tofal ko ci timis ji, mbaa nga julli bopp juróom-benn rakka. Moo tax mu ne wa man yusalli ba'an bu'aydal maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yu nuxabi. Cheikhul Xadim nee na koo xam ne julli nga timis ba noppi julli ñaari rakka naafila ko nga tofal ko ci timis ja, sa jëf jooju yow mi ko jëf li sa daraja di suufe suufe, Cheikhul Xadim nee na dañuy yëkkati sa jëf joojee yóbbu ko ca jëfi góor yàlla ya. Mbokk yi, mbaa xam ngeen ne nit ñi ni leen yàlla wuutale ci bind, wuutale leen ci ay melo, noona la leen wuutale ci ay jëf. Ku la gën a ragal yàlla, gën laa sàmm, gën laa wattandiku, gën laa waggar ci digganteem ak boroomam, moo lay gën a rëy ay jëf. Moo tax ku la gën a jege yàlla moo lay gën a rëy ay jëf. Moo tax xej ji yàlla yi nga xam ne dañoo dem ba sës rëkk ci seen borom, am li ñuy wax al wusul ilallah, mu yegg ci yàlla sës rëkk ci moom, seeni jëf dafay rëy. Mën ngaa julli fii ñaari rakka ñu fay la ci loo xam ne ñoom dañuy julli ñaari rakka ci sa wet ñu fay leen ci tiyaaba loo xam ne dana fees diggante asamaan ak suuf. Lu ko waral mooy wuute gëm yi ak wuute ragal yàlla yi ak wuute sàmm yi. Waaye nag koo xam ne bëgg nga sa jëf ñu di ko jël di ko tàbbal ci biir jëfi góor yàlla ya, Cheikhul Khadim nee na saa soo jullee timis ba noppi lu gàtt gàtt na nga julli ñaari rakka tofal ko ci ca timis ja. Wa man yusalli ba'an bu'aydal maghribi fa sa'yuhu yunma li sa'yi nuxabi. Nee na sa jëf sa ñaari rakka yooyu dañ koy jël yóbbu ko ci jaamu yàlla góor yàlla ya. Waaye wa man yusalli ba'daha waawan sabatan walam yufassilha bi su'in adalan lahu ibadatan tafi mustahsana inda al ilahi mithla adbay sana. Cheikhul Khadim neen bu dee da ngaa julli timis ba noppi julli juróom-benn rakka tofal ko ci timis ja, juróom-benn rakka yoo xam ne defoo ci diggante bi lenn lu ñu sib, nga xam ne da ngay julli ñaar rakka sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal. Loolu Rasulullahi nee na ku ko def muy juróom-benn rakka, juróom-benn rakka yooyu dañ la ci fay jaamu yàlla 12 at. Mbaa dégg ngeen ko mbokk yi, jaamu yàlla 12 at. Kon day saa soo xëyee di def boo jullee timis ba noppi julli juróom-benn rakka, am nga jaamu yàlla 12 at. Saa soo xëyee def ko am nga jaamu yàlla 12 at. Waaw, léegi kon bu fekkee ni sa giiru dund dangaa saxal saa soo jullee timis ba noppi nga julli juróom-benn rakka, kon yow ci bis bu nekk am nga ci jaamu yàlla 12 at. Léegi kooku ëllëg yomal xiyam tiyaaboom kan moo ko mën a xam ko dul yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax mbokk yi lu mat saxal la. Jëlee nañ ci Sayyidina Abu Hurayra mu ne man salla, jëlee naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man salla ba'da al maghribi sitta rakaatin lam yatakallam baynahunna bi suur udilna lahu bi ibadati 12 sana. Nee na jëlee naa leen ci Yonent Yàlla Muhammad mu ne koo xam ne julli nga timis ba noppi julli juróom-benn rakka, sa juróom-benn rakka yooyu jaamu yàlla 12 at yu nangu la ñu koy fay. Ba ca tegu mooy julli gee. Mu ne wa hakada Cheikhul Khadim ay wax ba'da al ishaai wastahsanu tahiyatal masjidi ba am bayyanu. Cheikhul Khadim nen koo xam ne julli nga gee ba sëlmal nga julli ak naafila, nee na naafila yooyu bokk na ci ni naafila yi ñu rafetlu, ndax jële nañ ci xadis Abdullah ibn Umar mu ne yonent Yàlla Muhammad nee na man salla arbaan ba'da al ishaai laa yafsilu baynahunna bi taslimin udilna lahu bi mislihinna min laylatil qadr. Rasulullahi nee na koo xam ne julli nga gee ba sëlmal, fi nga doon jullee gee bu la soobee nga jullee ko foofa, bu la soobee it diggante fi nga jullee gee ba fi ngay tëdde saa soo ko fi mënee baax na. Waaye koo xam ne daal julli nga gee ginnaaw bi nga jullee gee ba noppi Nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne benn sëlmal lay doon, mooy laa yafsilu baynahunna bi taslim. Benn sëlmal lay doon mooy da ngay julli ñaari rakkaa nga toog taaya, boo taaya ba taaya ji mat nga jógaat taxaw julliwaat yeneen ñaari rakkaa, lu la neexit mën nga ko caa tànn, muy ñeenti rakka yoo xam ne amul sëlmal. Bu ñeenti rakka yi matee nga taaya sëlmal. Mbokk yi, ñeenti rakka yooyu rasulullahi nee na jaamu Yàlla guddig laylatul xadr la tollool. Jaamu Yàlla guddig laylatul xadr mooy lan? Laylatul xadr dañoo wax ne xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Junniy weer 80 at la, te néewaane ci nit ñi, nit ñi dund 80 at. Bu ko nit dundee dañ naan gudd noo fan. 80 at yoo xam ne da nga koo dund ba noppi 80 at yëpp nga jaamu ko Yàlla it, ku ne xam ne ne yombut. Waaye moo ne day ñeenti rakka yoo xam ne da nga julli gee ba noppi julli ko, def ko benn sëlmal, julli ñaari rakka taaya, jugaat taxaw julliwaat yeneen ñaari rakka daal di taaya sëlmal. Sa ñeenti rakka yooyu nga tofal ko ci ginnaaw gee, jaamu Yàlla guddi Laylatul Qadr la la ca fay. Nga xam ne mooy lan? Mooy saa soo xamee ne julli nga gee ba noppi julli ñeenti rakka yu toftaloo, amul benn sëlmal rek lay am, fay nañ la jaamu Yàlla 80 at. Xoolal bi nga jullee gee nga julli juróom benn rakka def ko ñett sëlmal, ndax da ngay julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal, muy juróom benn, fay nañ la jaamu Yàlla 12 at. Nga julliwaat gee sëlmal julli ñeenti rakka, ñu fay la jaamu Yàlla 80 at. Kon diggante timis jeeg gee fay nañ la ci jaamu Yàlla 90 at ak ñaar. Subhanallah, rëy na de. Bis bu nekk nga mën cee am jaamu Yàlla fukki at ak 90 at ak ñaar, ndax timis ji fay nañ la ci 12 at, gee gi ñu fay la ci 80 at. Mbokk yi, mat nañ saxal, Yàlla na ci Yàlla dëgëral. Kon nag dañuy wàcce foofu kàddu gi, waaye li ñuy daaneel rek mooy dañuy wax ne naafila bu dee bëccëg la, la ca gën mooy nga yàllu ko. Bu ñu nee yàllu nag mooy wax joo xam ne yow miy wax yow rek yaa koy dégg. Wa in yakun fi layli fal ijhaaru aw kaana fi nahaari fal israaru. Cheikhul Xadim neen naafila bu dee bëccëg da nga koy yàllu, moo ca gën. Bu dee guddee nga béral ko. Xam ngeen luy secret béral gi guddi? Mbaa xam ngeen ne boo dee naafila guddi di wax, miir yi lay dégg, garab yi lay dégg, suuf si nga taxaw, mbooleem lu la wër di dégg sa kàddu, moo xam muy nit moo xam di doomu aadama, ëllëg yawmal xiyaam jamaadaat yooyu muy ndundal yooyu dañuy ñëw ci kanam Yàlla tabaaraka wa taala seede la fa. Moo tax kuy naafila guddi nga wax ci kaw moo gën, moo xam nga nekk ci jàkk, moo xam nga nekk ci sa kër. Ba ci tegu it mooy ginnaaw bu ñu jullee suba ba noppi dafa am lu ñu ca sopp loo xam ne ku ko mën a saxal nga saxal ko. Wa in tusalli subha fil jamaa thumma jalasta zakiran li taa ila tului shamsi kunta mithla man qad xajja wa atamara fi zaka zaman. Cheikhul Xadim neen bu fekkee ne da ngaa julli suba ba noppi nga toog di tudd Yàlla. Buñ ne tudd Yàlla nag jubluwuñ ci li lu di defe ci kurus, waaye bu dee day jàng alquran, bu dee def day def ay salatu ala nabi, bu dee day def ay tasbihaat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala boog ngay def la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, wala ngay def subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Yaay seet yu baax yooyu nga xam ne nit daf koy sikar, nga seet ci lu la neex nga di ko def ba jant bi fenk nga door jóg. Cheikhul Khadim nee na dañ la ci fay jaamu Yàlla ak aj Màkka ak jaamu Yàlla ak umra. Mooy lan? Maanaam saa soo xam ne da nga julli suba ba noppi toog di jàng alquran baa ngay def ay salaatu ala nabi wala ngay sikar ba jant bi fenk nga door jóg, am nga tiyaa booy ko aj Màkka ci bis boobee, am nga tiyaa booy ko umra ci bis boobee. Maanaam da ngay am tiyaa booy aj Màkka ak umra.
Su borom yéene nañu yiw de, Yàlla ñu ci Yàlla saxal. Moo tax wa karihu bu'ayda subhi lil kalaam ila tuluuci shamsi qul ahral manaam. Cheikhul Xadim nee na sib nañ nit ki fi mu jullee suba ak fi jant bi fekke mu wax ci wax, waaye nee na qul ahral manaam, rawatina nelaw, nee na rawatina nelaw, waaye fi nga jullee suba ba fi jant bi di fenk rek waroo cee wax. Diggante boobu yëpp da nga war di ci jaamu Yàlla, ndax boo ci jaamoo Yàlla ba jant bi fenk nga door a jëkk, bu dee da ngay dem dallu ji nga dallu ji, bu dee da ngay dem liggéey nga liggéey, waaye de na la wóor ne moom ci diir boobu nga toog di tudd Yàlla ba jant bi fenk nga jóg, am nga tiyaaboy ko aj mag, am tiyaaboy ko umra. Léegi nag koo xam ne bis bu Yàlla sàkk da nga am tiyaaboy 92 at, am tiyaaboy ko aj mag, am tiyaaboy ko umra ci bis bu nekk nit ki mën na koo am. Kooku ëllëg yomal xiyam tiyaaboom Yàlla rek koy xam. Moo ne yu baax yii ñu wax day ci ay naafila, waxuñ ko ci farata yi. Loolu nag dañoo bëgg jaam bu nekk nga jël sa dund bañ koo sànq, waaye nga jeexal ko ci lu baax, mooy nga jël say waxtu labal ko ci jaamu sa borom tabaaraka wa taala. Bi ci desit mooy naafila, ndax taxawaay yu yàgg yi ak sujjóot yu bari yi lu ci gën? Boroom xam-xam yi ñii dañ ne gàttal rakkaa yi te bari sujjóot yi moo gën, ñi ne guddal taxawaay yi te néewal rakka yi moo gën. Ñi nga xam ne dañ ne guddal ba bari rakka yi nga xam ne say sujjóot day bari te taxawaay yi gàtt. Ku ñuy wax Ma'dan Ibnu Talha nee na damaa ñëw ci Sawbaan mawla rasul, ma xam ne ku jege woon yonent Yàlla Muhammad la. Nee na ma ñëw ci moom ndax saxaabatul kiram, maanaam salafu saalih, dañoo yitte woo woon seen dunduk àdduna gi ngir bañu seen waxtu di sànq. Mu ñëw ci Sawbaan ne ko dullani ala amalin yanfauni llahu bihi wa yudxiluni aljanna, damaa bëgg nga tegtal ma jëf ju baax yoo xam ne bu ma ko dee def sama borom dana ma gërëm ba noppi tàbbal ma aljanna. Nee na ba ma ko waxee mu ne tekk ab diir daat may gestu, fa sakata anni maliyan la wax, dafa nepp ab diir daat may gestu ne ma alayka bi sujudi, maa ngi lay dénk na nga bari ay sujud, maanaam na nga bari ay rakkaa. Daan ne ma dégg naa ci yonent Yàlla Muhammad mu ne ma min abdin yasjudu lillahi sajdatan illa rafaahu llahu bihi daraja wa hatta anhu biha xatia. Mu ne dégg naa ci yonent Yàlla Muhammad mu ne amul benn jaam boo xam ne dana këpp jëm bi sujjóotal Yàlla ci suuf, lu dul ne sujjóot boobee muy sujjóot suñ borom ma ngi koy sippil ay ñaaw tiifam ba noppi di ko yëkkatil ay darajaam. Mu ne maa dégg Rasulullah sol ko ci sama nopp. Moo tax ginnaaw nee nga dangaa bëgg ma dénk la jëf joo xam ne da nga koy jëf ngir Yàlla gërëm la ca jariñ la ba noppi tàbbal la aljana, baril say julli te booy julli nga gàttal taxawaay ya te baril sujjóot ya. Moo tax Cheikhul Xadim ne idil musalli xaytu maala lirruku aw li sujudi daa quduin wa xushu tanaasarat min bayni aatixin lahu wa katifin sunubu fawsan lahu. Cheikhul Xadim nee na bu nit ki day julli waxtu woo xamee ne mi ngi rukkoo mbaa muy sujjóot, ay bàkkaaram day jaar ci kaw joggareem di mbartaliku di sotti ko ci xuru ginnaawam di rot ci suuf. Diirub mi ngi rukkoo mi ngi sujjóot, bàkkaar yi dañuy sotti ko ba baa muy noppi ci julli. Moo tax kon ñu ne yenn ci borom xam ne kon julli la ci gën mooy nga bari, nga néewal taxawaay yi, nga gàttal taxawaay yi te bari sujjóot yi. Ñeneen ñi nga xam ne nee ñu guddal taxawaay yi moo gën, ñoom dañoo dégg ñu ne yonent Yàlla Muhammad nee na afdalu salaati tuulul qunut, julli gi gën ci julli yi mooy gàttal, mooy guddal taxawaay yi. Su ko defee nag kon loola li ci nit ki di dégg mooy jaam bu ci nekk yaay tànn. Bu dee am nga kàttan goo xam ne mën ngaa taxaw taxawaay yu gudd lool te du la jululu coono, la gën ci yow kon mooy nga taxaw taxawaay yu gudd donte ne rakkaay day néew. Bu dee nag koo xam ne sa ndoxu yaram ñees na, sa yàpp yaram làpp, nga jëm ak mag, attanatoo taxawaay yu gudd yi, kon la gën mooy nga gàttal rakkaaya waaye bari sujjóot ya. Kenn ku ci nekk yaay tànn la la neex. Yàlla ñu ci Yàlla saxal te dëgëral. Xëy na li ñuy kii rek mooy dañoo def li ñuy tuddee lapsus, muy làmmiñ wu tarxiis. Umra sunna la.
Naafila la, sunna la, bu ko nit ki defee benn yoon ci dund, waaye sana saa su ko defetee rek mu doon naafila ci moom. Kon aj Màkk moom mooy farata yoo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund taman ko, moom benn yoon la ci sa dund. Waxtu woo xam ne defati nga ko rek naafila lay doon. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.